Daal di xëcc kurus gi, daal di koy jox xasida googu di Sindiidi, ni ko andi lii te teeli moo gën a woyof, waaw, te moo gën a gaaw. Te boobu sëriñ bi wax nañ ni tuut tànk la. Waaw, kon wax nañ ni ci tuut tànkam ci la bind xasida googu di Sindiidi. Mu am ci ay nettali yoo xam ne itam ci yuñ nettali ñu mën koo jàpp ci lu wér te am ci rafet njort ci sëriñ bi, ñi ni bim sëppee xalimam ba di ko bëgg a bindit, suñ borom da koo xamal ni ko xasida googu ngay waaj a bind day, képp koo ci tudd aw turam rek dinaa la jox darajaam. Nee ñu mu daal di far tàmbalee ci jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. Moo tax mu tàmbalee ci yàllaahu, muy yaa Allah, muy ismu zaati, mooy turu yàlla suñ borom yi nga xam ni nee nañu moo gën a màgg, moom la ñëpp gën a xam, muy Allah. Mu commencé ci yàllaahu, teg ci bil Mustafa, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ci teg xaritam ba muy Ibrahima xalilullah. Yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. Kon noonu la ko tàmbalee di ci tudd ay yonent yu baree baree bari, tudd na leen ci biir xasida gi, tudd ci itam àlluway mahfuus ji nga xam ne fa la suñ boroom bind lépp, tudd ci ca malaaykaam yi nga xamante ni ñoo tedd, tudd ci lu baree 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 bare ci li nga xam ne moo aj ci nguurug suñ boroom gi. Maanaam matale itam mbooleem xeeti ñaan yi nga xamante ni ab jullit war na koo ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala rek, sëriñ bi ñaan na ko ci biir, muy lépp loo xalaat nag. Ñaan na it ba ci bay ñaanaale ci biir xasida gi ni bu fi bàyyi ko sax na lépp nekk ab nooflaay ak tawfeex, wala jaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqa yàllaahu. Mu ñaan suñ borom mu woye faral ko li nga xamante ni moo di faatu, ba pare def ko mu di ab nooflaayam, ba pare dina ko ci bépp coono.